Waaw kay, sama baay a ngi ne ak sama tànta. Nuyu naa la baay, nuyu naa la sama tànta. Bàyyil ma yanal la lii.
Xale bi moom mooy kan?
Nijaay, kii mooy Samba, sa doomu mbokk mi, tëgg bu dof bi.
Waaw baay, man la sa doom Samba, sa doomu mbokk mi. Yow yaa ma yar, xàmme woo ma.
Kañ laa am doom bu tudd Samba?
Ñëwal ñu dem ba ñu topp dof bi nga xam ne kenn xamul lu mu doon rek. Samba jaaxle lool ginnaaw bu ko baayam bi geddee wan ko ginnaaw, ki nga xam ne rakku baayam la, bokk ak baayam ndey ak baay, te moo ko yar. Jamono dox na ba mu dajeek Samba. Samba gis jabar ji yenn matt mu diis, mu xam ne kii rakku baayam la, fekk ci moom la jëm si woon. Mu daldi sàkku jàppale ko ngir yenn ko matt mi, waaye tànt ji daldi koy toroxal, baay ji itam daldi koy toroxal, mel ni ku ko xamul. Samba jaaxle lool, te Samba kat ci rakku baayam bii la bëggoon a dem ngir jooytu ko ay jafe-jafem ak fitna yi nga xam ne moo koy dund ci dëkk bi. Ci ni nga xamee ne noonu la ko waa dëkk bi wane ginnaaw, kenn nangootu la wax ak moom, waaye kenn nangootu la jëflante ak moom. Ndeysaan, Samba wane ginnaaw, dellu aw yoonam ngir dellu këram, ànd ak jaxle lool ak tërës lool. Benn ayu bés ginnaaw xew-xew yooyu, dëkk bii di Sakunda fas yéene amaat beneen xar kanam bu yees, ndax gan gu doy waar goo xam ne gane si na leen, gan goo xam ne soppi na lépp lu dëkk bi nekkee woon ci xar kanam, waaye gan gu naqaree xam, ndax mbir mu nekk rekk day am sabab. Waaw, gan googu ndax dana nekk danger ci Samba wala lan lay doon ci moom? En tout cas dana doy waar lool te dana yéeme lool, ndeysaan. Ginnaaw seen soxor gi ak xeebaate gi ak jikko yu ñaaw yi nekk ci ñoom, dëkk bii di Sakunda am nañu ngan gu leen gane si, muy benn jëmm joo xam ne du nit waaye jinne la. Jinne ji nag dafa ñëw ci dëkk bi andi melokaanu nit boo xam ne dafa am wér di xel, maanaam dafa ñëw ci dëkk bi daldi indi jëmmu ab dof boo xam ne dafa soli sagar ba noppi daldi tilim, am xet gu naqari goo xam ne fu mu jaar weñ yi dañ koy bëw, mu raglu ba noppi daldi ñàng, nga xam ne kenn du ko ñeme, fu mu jaar rekk dañ koy daw. Melokaan woowu la gan gi àndaale ci dëkk bi, muy ki nga xam ne moom lañuy woowee ab dof. Gan gi bi mu ñëwee dafa taxaw ci ginnaaw tool yi di séentu li nga xam ne mooy dëkk bi, di déglu nit ñi, di leen bàyyi xel, di xool situation dëkk yi, kuy romb mu di la gis, ñuy wax mu di leen dégg, ngir jàngat dëkk bi bu baax a baax a baax balaa mu fiy tàbbi. Gan gi def na ab diir ci ginnaaw tool yooyu laata muy agsi ci dëkk bi, ginnaaw boo xamee ne comprendre na, xam na lépp lu nekk ci dëkk bi. Noonu nag mu daldi jubal aw yoonam ngir fas yéene ne tàmbalee def tuuram, def ay wëram ci dëkk bi ngir xool naka lay nattoo waa dëkk bi, moom mii nga xam ne ab jinne la ba noppi soppaliku nekk ab dof. Ku gis melokaanam dangay jàpp ne ab dof la buy taxawaalu. Ndeysaan.
Soxna si nag moo ngi tudd Mbooja, moom mooy jabaru chef de village bi, maanaam mooy jabaru kilifa ak dëkk bi. Ginnaaw buur bi, ki nga xam ne moom la buur bi tabb def ko chef de village, kii mooy jabaram. Ku ñëw ci dëkk bi, ci kër gi ngay njëkk a jaar. Ginnaaw boo jaaree ci buur bi, kër gi fa ngay njëkk a jaar. Soxna si nag di Mbooja nekkoon na soxna soo xam ne ku ñàkk kersa la, boole ci tamit gan goo xam ne boroom këram am na ko, balaa ko boroom këram di toroxal, moom moo koy njëkk a toroxal. Ndax dëkk bi, comme niñ leen ko waxee, duñu berndeel gan, duñu dalal gan, te itam amuñu soxla ci gan. Ñoom daal bu ñu toggee walla lu ñu defar ci ñam ak teraanga, ngir seen bopp la, waaye xamuñu benn yoon di teral ay gan. Mbooja nag ma nga ca waañ wa di togg, jamono boo xamee ne boroom këram dem na tool, dem bay ca toolam ya, dem na xëy dem ca tool ya. Moom Mbooja mu des ci kër gi di togg.
Ah, tey de moom liggéey bi metti na lool, naaj bi dafa tàng, sama nijaay dafa yéex a wàcc.
Noonu la jékki-jékki am benn xet, benn odeur dal di koy xeeñ, waaye bàyyiwu ci xel. Mu continuer di dëbb, di defar li nga xam ne mooy mburu ngir fas ko yéenee defaral njabootam, waaye odeur bi, xet gi di gën a ñëw rek. Mbooja nag jaaxle lool ginnaaw bu xet gi naqare, mu daal di taf bakkanam.
Ndaw xet gu bon gu naqari, xet gu bon gu naqari gii di xeeñ, ana fan la jógee? Ay waay, ah waaye am nañu salte waay. Kii day boroom xet gi day xam naa ne du sangu. Kii de moom xaw ma ko de, waaye xam naa ne nit ku salte la. Kan moo war a xeeñ xet gu naqari gii? Waaw, mais yow salte nga de. Yow lan ngay taxaw sama kanam nii? Sa xet gu naqari gi ak sa tilimaay bi, yow la kan sax ak fan nga jógee?
Da nga bëgg seet gu leer, nga xam ne ki lay seetal say mbir gis na la, tegtal yu wóor ci li weesu ak li ci sa kanam. Dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, boroom xalima gi. Ñëpp ràññee ko ci réew mi ak bitim réew ci njàmbaaram ak liggéeyam bu sell. Yàlla may ko xam-xam lool, mu efficace lool ci ay garabam. Lii di fajum cosaan ak seet li saxaar bu wóor ak ñaan ci wàllu lasaraar, kenn mënu ko ci. Yow mi cat jàpp, sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas. Yow mi sa yaram diis, nga yaakaar ne rab daf laa jàpp wala dañu laa liggéey. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi am boroom kër wala soxna wala sax nga am koy bëgganteel te bëgg déggoo am seen diggante. Yii yépp bu la gaaree, dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, boroom xalima gi. Ci diir bu gàtt mu faj say aajo. Am na itam ay garabu ndoxu siti yu efficace lool te amul benn effet secondaire. Adresse am disponible na Touba Tindodi wala Ndakaaru. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci 78 136 96 06. Ak Sëriñ Maam Góor Diop, boroom xalima gi, seen aajo yépp day faju.
Yow de nit ku salte nga, gàtt xel mënta weesu nga ñëw ci kër jàmbur nuy woo. Yow dèjà yaa ngi ma tiital, waxatuñu nga taxaw ak sa xet gu naqari geeg sa sagar yi nga sol nii. Yow la kan?
Man la Moodu Maymuna. Sama yaay mu ngi tudd Maymuna. Man nag ab jaamub Yàlla laa bu jógee ca dëkk bu sori lool. Awma lu ma lekk, awma lu ma naan. Xiif dab ma, sonal ma, ma ñëw rekk ngir sàkku ndimbal ci yow. Ñam wi ngay togg, nga may ma ci tuuti rekk, doonte aw dogu mburu wu ndaw la, ma lekk ko ndax dama xiif.
Waaye yow toppal fële, sori fii waay, soril fii. Yaa ngi may xeeñal sa xet gu bon gu naqari gii. Yow xanaa boo demee toilette doo raxasu? Yow de salte nga. Xaw ma Moodu Maymuna, xaw ma Musaa Maymuna, waaye bu ma xoolaatee benn minute, benn simili, bu ma la gisaat sama kanam. Yow ana ngay jógee sa dëkk ba nga jógee ñëw ba fii naan dangay wut loo lekk? Xanaa dëkk ba nga jógee amul loo lekk? Yow daal nag neexul ba neexul, waaye nit ko yabaate nga. Xanaa xamoo man maay jabaru kilifa dëkk bi? Xamoo loolu? Bëgg naa nag nga tourné wan ma ginnaaw, bu ma la gisaat sama kanam. Génnal sama kër balaa may woote léegi ñu ñëw fekk la fi dóor la dóor yu métti. Baadoola bi nga doon.
Noonu nag la ndaw sii di Mbooja daldi dàqee jëmm ji nga xam ne moom lañ leen doon présenté léegi.
Ginnaaw bi mu ñëwee ak melokaanu dof, weñ yi topp ko, mu tilim, ànd ak xet gu naqari, mu yërëmtalu lool, ñëw di sàkku ndimbal ci moom ngir mu may ko lu mu lekk. Mu xamal ko ne ko dara ci lekk amu fi. Toroxal ko, wax ko ay kàddu yu ñaaw. Su ko gàntaloon sax yem ca mu neex, waaye da cee boole toroxal ko, wax ko kàddu yu ñaaw ba noppi xas ko ba jëmm ji daldi wane ginnaaw. Mu continuer dëbb bi mu doon dëbb mburu moomu nga xam ne moom la doon defar, di wax ne: "Man dey maa ngi am mburu mu doy ci sama waañ bi. Maa ngi nii sax di dëbb fëriñ gi ngir def ko mu nekk mburu mu ma war a lakk. Waaye su may jox mburu, dinaa ko jox nit ku baax, ku tedd. Waaye baadoola bu mel ni yow, xaw ma foo jóge, sa xeeñaay ak sa xasawaay, nga ne dinaa jël mburu di la ko jox. Xam nga ne loolu xalaatuma ko. Cim, yow daal yàq nga sama journée, ndax sa tilimaay ak sa xeeñaay tax na mburu mi sax est-ce que dinaa ko mën a lekk?" Noonu nag la Mbooja daal di jëlee mburu mi def ko ci leket bi, ginnaaw waxam yu ñaaw yooyu mu wax jëmale ko ci jëmm jooju. Noonu nag la Mbooja daal di jóge, dox jëmale aw yoonam ngir fas yéene dem te du dimbale benn yoon jëmm ji ñëwoon di sàkku ci moom ndimbal.